Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 124, muy numéro 124 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla def ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ci bind bi weesu, ñi ngi woon ci qissatu Salman al Farisi, ci génn gim génnoon ngir dem di wuti dëgg. Man nga ko tudde wuti xam-xam, ndax mi ngi doon dem ngir jàngi, ngir xam diineem, waaye it man nga ko tudde wuti dëgg, ndax kat mi ngi doon gëstu ji fan la yonent bi nekk pour mu xam ko ba man koo topp. Mi ngi tolloon fi ko làbbe boobu waxee ne ko daal moom fi mu ne ni xamatul kenn ci kaw suuf koo xam ne mi ngi ci lim nekkoon. Mu daal di koy wax ne ko nag am na yonent bu war a feeñ ci jamono jii, daal di koy tegtal fa muy nekk na mel, ne ko daal bu fekkee ne mën ngaa fexe ba àgg ci moom defal. Mu ne ko yonent boobu nag ñetti màndarga laa lay jox yoo xam ne yor na ko. Ba ca njëkk mooy moom du lekk sarxe, boo ko saraxee du ko lekk, waaye dana nangu addiya, boo ko joxee addiya moom dana ko jël. Boo ne ko lii addiya la, maa la ko addiyal, dana ko jël, waaye boo ne ko lii maa la ko sarax, du ko jël. Ñetteel ba mooy ci diggante ñaari mbagg ya tampon bi wane ne moom mooy ki tëj yonent gi fa la nekk. Benn tampon boo xam ne dañ ko koy defal ci diggante ñaari mbagg ya. Salman al Farisi nee na ay gaay daal may romb benn bis, ma laaj leen fan ngeen dëkk yéen, ñu ne ma ñoom ci jaziratul arab lañ dëkk. Jaziratul arab tey Makka ak Madina ak yëpp fa la nekk. Nee na ma ne leen xanaa duma leen jox ci nag yi ma yor ak jur gi te ngeen yóbbaale ma ba fa ngeen dëkk. Booba Salman comme que xam na ne foofa la yonent bi feeñe, fiñ ko tegtal foofa la, mu daal di bëgg a dem foofa moom, mu jaral ko jox leen lim yor lépp pour rek ñu àggale ko foofa. Ñu daal di nangu, ñu ànd ak moom dem ba place bu ñu tudde Waadil Qura.
Ñu daal di koy jaay ab yahud, maanaam dañ ko war trian ko jaay ko ab yahud. Looloo tax Salman mujjoon nekk jaam. Kon moom gor la, gor la ci famille boo xam ne ay gor lañ la bokk, waaye ay nit ñoo ko trian jaay ko ab yahud, foofu la doone jaam. Biñ ko jaayee yahud yooyu, nee na yahud bi fi mu nekk nag bari nay tàndarma lool, garabi tàndarma. Te keele fam ko waxoon dane ko kee daal fi muy feeñe place bu bari tàndarma la. Nee na ma jàpp ne mooy fiñ ma tegtaloon, waaye bi mu fa toogee ba yàgg fa xam na ne daal du foofa. Nee na benn bis beneen yahud ñëw fa boo xam ne ci waa Banu Qurayza la bokk. Yahud yooyu ñoom ñi ngi dëkkoon Madina, waa Banu Qurayza. Nee na ba mu fa ñëwee mu daal di koy jënd ci man, mu jënd ma ci moom. Yahud bii bokk ci waa Bani Qurayza moo jënd Salmaan ci yahud ba ko njëkkoon a moom. Mu daal may indi Madina. Lii day wane ni borom bi tabaraka wa taala moo koy jàppaleel boppam, ndax moom kat daa génn ngir wut dëgg. Dëgg la, gaaye trian nañ ko ci yoon wi ba jaay ko, waaye ànd ak loolu gis nga borom bi ci boppam moom moo ko koy jàppandilal ba mu mën a àgg, ba koo xam ne dëkk na Madina moo ñëw jënd si ko, nar koo yóbbu Madina pour mu war faa dëkk. Nee na mu daal may indi Madina. Nee na ba ma duggee Madina rek ba gis na mel laa xam ne fii mooy dëkk biñ ma waxoon ne ma yonent booba fa lay nekk, ndax mandarga yiñ ko ci joxoon gis na ko. Nee na ma nekk fa di ko liggéeyal ci ak tàndarmaam toolam ba nga xam ne moom yahud boobu moo ko moom, ba Yàlla yabal yonent bi mu ñëw Madina, mooy bi mu gàddaayee mu wàcc ci béréb bi ñu tudde Quba. Nee na muy wax jamono bi muy yonent bi ak si Madina, moom Salmaan muy nettali ndaka la ko fekke. Nee na daal benn bis dama nekk rek ci ak tàndarma, xam naa di watt wala muy nekk di defar ca tool ba. Yahud bi nga xam ne moo ko jëndoon toog ci suuf, moo benn waay boo xam ne ab yahud la daal di ñëw. Nee na ma dégg ko muy wax naan ko waa Madina daal, muy Aws ak ñoom seen yooyu, mooy ñi nga xam ne ñoo dëkke Madina, ña ngay dajaloo di xat-xatloo ci benn waay ca Quba. Waa joojee daal ma nga jóge Makka, nee na moom de ab yonent la. Nee na ndaka la wax loola rek ma mel ne kuy lox, ba nga xam ne xaw tuuti sax ma daanu ci sama kaw, ci kaw kooku nga xam ne mooy yahud bi ma jënd te mu nekk ci suuf noonu toog. Nee na ma daal di gaaw wàcc, ma ne ko yow loo wax, xabaar bi nga wax ni lan la? Nee na yahud boobu nga xam ne moo ko jëndoon, moo ko moom jënd ko, daal di may kurfañ bu méttee métti, daal di ma yow lii lu ci sa yoon, dellul ci sa liggéey.
Bi mu ko dóoree dóor yooyu nag ne ko dellul ci sa liggéey, ba mu dellu, nee na ca ngoon ga ma daal di dajale sama tàndarma, daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko mu toog mook saxaabaam. Ma ne ko lii day sarxe la. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax saxaaba yi ne leen lekk leen, waaye moom nanguwu caa lekk. Nee na ma ne ah, lii de benn màndarga la. Nee na ca ëllëg sa ma ñëwaat indiwaat aw ñam, ne ko ah, lii de addiya la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di taaj, daal di wax saxaaba yi ñu lekk, mu daal di lekk ànd ak ñoom. Maanaam bii moom nangu naa lekk bi mu xamee ni lii addiya la. Nee na ma ne ah, lii de Ñaareelu màndarga la. Nee na ba ma toogaatee ba mu yàgg, ma ñëwaat fekk ko ca baqiyam muy rob ab rob. Nee na ma ñëw nuyu ko, daal di dem ca ginnaawam, bëgg daal gis màndargam ñetteel bi, muy tampon bi nga xam ne moom lañ tampon ci ginnaawam. Nee na mu mel ne daal da koo yëg, mu daal di may ubbil rida bi mu soloon nii, mooy làmbaay gi mu kiiwoon, mu mel ne ko wàcc mu xaw a daanu tuuti. Nee na ma gis ko, ba ma ko gisee rek ma daal di koy songu, tàmbalee jooy di ko fóon. Nee na mu laaj ma lan la, ma daal di koy nettali sama histoire yépp yépp, daal di dugg ci lislaam. Kon foofa la Salman al Farisi radiyallahu anhu daal di dugg ci lislaam, ginnaaw bi mu gisee ñetti mandarga yépp ba xam ne kii de moo yonent ba ko sëriñam boobee tegtaloon. Waaye mënul woon a taqoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono jooje, ndax booba ab jaam la woon. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko te nga wax sa sang mu am loo xam ne dala koy sase, nga fay ko ko, bu ko defee nga mën a doon gor. Bam nangu loola, saxaaba yi daal ko cay jàppale, mu daal di gore. Yàlla daal di koy defaat mu doon gor, doon ab saxaaba, bokk ci saxaaba yi gën a sell, yi gën a am wàccuwaay. Alhamdulillah. Loolu lépp mi ngi ko amee ci wut gim doon wut dëgg ak sonn gim doon sonn ci wut xam-xam. Kon xoolal fa mu jóge ca Asbahaan, waaye xoolal fi mu teersee ci Madina ak lim sonn lépp ak li ko fi dal ci diggante bi, muy doonoon gor ñu def la fi jaam. Waaye lan moo ko waral, lan moo ko jaral? Mooy wut xam-xam ak wut dëgg. Looloo taxit Yàlla faye ko lam koy faye, ba nga xam ne mu bokk ci saxaaba yi gën a màgg ci saxaaba yi, moom Salman al-Farisi radiyallahu anhu. Qissa bi li muy gudd gudd, li tax ñu tudd ko bam jeex, dañ cee bëgg a jàngee ne yow mi nga xam ne danga bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, mbir mi foo jaar nag xam-xam dalay jaral. Waaye nag la ngay xam lépp loo xas xam ne lii dëgg la, loola it dalaa war a jaral. Nit ki kat feeg mi ngi nangoo sonn ci xam-xam, waaye daal xam-xam booba moom day xam ne lii dëgg la, waaye du tax mu nangoo bàyyi lam nekkoon. Moo xam ay pas-pas la, moo xam ay jëf la, li nga dem ba xam ne daal lii baaxul, du tax nga nangu koo bàyyi. Boobaa moom wax dëgg Yàlla, la nga wax ne dangaa bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala dese naa dëggu. Kon loola bis bu dëggoo, lam lay jural mooy la nga jot a xam akus néew ci alquran ak sunna da lay gënal nag la nga nekkoon. Bis boo demee ba xam ne kat li nga nekkoon wuute naag alquran ak sunna lim wax, boobaa nag dalaa war a jaral nga bàyyi la nga nekkoon ñëw fekk ci alquran ak sunna. Loolu masalan ñu joxe ci misaal, nit ki day doon na nekk ci ay mbir yoo xam ne ay jaamu Yàlla la, yoo xam ne jàppoon na ne ak jaamu Yàlla la. Bim jàngee xam-xam mu dem ba yëg ni kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne lépp lu ñu sos bidaa la, maanaam jaamu Yàlla gu ñu sos rek bidaa la, te bépp bidaa ak cànkute la. Léegi ndax day wax ne ah man kat lee ci laa nekkoon, kon duma nangoo fekk si lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, waaye dama koy jéem a taawil naan kat bidaa yi daa am bu rafet ak bu ñaaw.
Wala day naan man kat lii laa nekkoon, waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la wax, kon nag man fekk si naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lim wax. Mu gëm ne kon lépp lum nekkoon te fekk amu ci cislaay muy dalil ci alquran ak sunna, loola lu mu war a bàyyi la. Ki bëgg a xaritoog yonent Yàlla nag noonu lay def, maanaam bu yonent bi xasee wax dara, moom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko jël di fop jeneen wax di ko jiital ci kaw wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal wax moom lay wax, lu mu wax mu ne dégg nañ topp nañ, du ca nekk di ko jéem a taawil, du ca nekk du jéem a naan waaye nag waaye nag pour waaye nag gam jooju ngir bañ a bàyyi yam nekkoon te mu wuuteeg lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Loola moom du ko ca fekk mukk. Moom kay dafay nangoo pare ne dëgg moom heure bu leeree bu ne moom dana ko jël, donte nag loolee yàggoon na ca, wala donte sax ay famille mag yéppam ca la nekk, ca la nekkoon. Moom noonu lay doxale. Ki bëgg doon xaritu borom tabaraka wa taala noonu lay déggale Yàlla akub yonentam, ba nga xam ne du fop seeni wax di fa boo yeneeni wax di teg ci seen kawi wax ñoom, moom waxi Yàlla wala mu koy teg ci kawi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal lu nekk ci alquran ak sunna moom da koy daal di nangu ko ca xol ba, daal di koy nag jóg jëfe. Fii la ñuy yam kon tey ba beneen. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فترفعي يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي
يا رب.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي